Huitième combat bi mooy Dumbu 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 ak kan?
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Jokkel, Doune bu Fass. Jokkel, Doune bu Fass. Dem na xoolal xam nga muy def ñaata ba mu toogee di jooy na. Jokkel, Doune bu Fass ñoo nekk ci diggi géew bi. Jokkel, Doune bu Fass moo nekk ci diggi géew bi.
Ñoo ngi noonu ñoom ñaar, Jokkel ak Dumbu Fass.
Ñaari combat moo ci des, yaa ngi may dégg, da ngay xaar, yaa may dégg, xoolal gars yi ñoo leen di woo naan leen
Tey Jokkel mi nga xamante ni Moom la Dumbu Fass war.
Jokkel. Jokkel ak Doune bu Fass, mbokk yi. Ndeysaan, Jokkel.
Jokkel mi nga xamante ni moom la Dumbu Fass war bëreel. Ñaa bu ndaw keroog bu mu bëggee yéeg si kaw, si Jokkel mi la jaar.
Waaw.
Mama Lamine keroog bu mu bëggee yéeg si kaw, si Jokkel mi la jaar. Kon Dumbu Fass am na mille chance pour reyante, pour jéem a gagner combat bi. Ñaa bu ndaw ñëw na, fu may tuddee turam la egsee. Kon Jokkel tey, Dumbu Fass fallait que mu fexe tey gagner combat bu mën a egg si kaw. Mais Jokkel aussi, pour mu nekkaat si làmb, mosal xaalisu làmb, fallait que mu freiné boy bi avec la manière.
Arbitre sifflé na, mbokk yi. Jokkel la ak Doune bu Fass, huitième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu. Jokkel, mbokk yi, moo féete à droite, Doune bu Fass moo féete à gauche. Ñaari xale yaa ngi noonu, longue distance.
Ndeysaan, Jokkel, Dumbu Fass, l'expérience face à la jeunesse. Mbokk yi, il est 18 heures 2 minutes fii si arène nationale. Mbokk yi, ñuy bëgg leen de ak yéen. Ndeysaan, di leen ziyaaraat bu baax a baax, di leen wax ne huitième combat de la soirée ngi noonu. Ndeysaan, Ma Fall maa ngi lay nuyu, Papis maa ngi lay nuyu, Moussa maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, l'expérience face à la jeunesse. El Hadji Faye maa ngi lay ziar, Faye Biram Penda Wagan, Baye Dame Seck nuyu naa la. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, Dumbu Fass, Jokkel.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Jokkel la ñu war kanam.
Ci victoire la jógee.
Ci victoire la jógee.
Waaye Jokkel suba juumul kat moo ko mujjee daan.
Jokkel fii la mujjee diggante ak ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné la mujjee bëreel.
Non, Mathia Pereira moo ko mujjee daan.
Wala Mathia.
Mathia moo ko daan.
Mathia ko daan. Waaw, dafa jóge si Papa Boy Djiné am Mathia yaakaar naa.
Ndeysaan, ñu ngi
am daal ñaari xale yaa ngi noonu si géew bi.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Booy bu bëgg a yéeg, Jokkel ngay bëreel.
Ñaa bu ndaw mi keroog bu bëggee yéeg si Jokkel la jaar. Mama Lamine si Jokkel la jaar. Mais si tey booy bi Jokkel li nga ko may mu jaar si kawam, looloo jar a laaj. Mais daal lu ma la am mooy Dumbu Yoff wala Dumbu Fass, autant pour moi, liggéey na, am na doole te avenir lamb te Fass nag yaakaar nañ ko. Ane fils de Tigre foofu féetee sa doom jaa ngi noonu di bëre ndeysaan.
Doune bu Fass.
Sey jàmbaar moo daan ndeysaan.
Ak Jokkel.
Maam Ousmane Sey jàmbaar moo daan.
Doune bu Fass, Jokkel.
Ñaari xale yaa ngi sa kaw ba ndeysaan, l'expérience face à la jeunesse ma Fatma. Duma ngay dem bu jàppee lamba ja jeex de na xale la.
Doune bu Fass, Jokkel.
Doole xale doole mag yemul ma Fatma. Xale li mu war a def mooy imposé. Ndeysaan. Duma ngi jëm si kawam. Attention. Ana Amer Shop borom yaraax.
Kenn du moom.
Amer Shop maa ngi lay nuyu.
Jaayal ci yére baax.
Moo mën ñëpp. Dumbu Fass, Jokkel même na. Attention, attention, dóor xeex.
Jokkel, Doune bu Fass.
Ay Jokkel lu muy def nii?
Jokkel daa bëgg a jàppanteeg moom.
Jokkel lu muy def nii? Juum jàpp na.
Non, l'expérience face à la jeunesse.
Eh, gis nga bokkul, bokkul. Eh, dum bul xeex, dum bul xeex, boo ko mënee daan, daan ko rek dem.
Ah ah ah, ñi Jokkel tamit.
Dum. Dum boo mënee daan, jàppal daan rek dem.
Doune bu Fass, Jokkel.
Dum ak Jokkel ndeysaan. Mais Jokkel, Jokkel daanaan la. Jokkel daanaan la. Dese na ba léegi. Jokkel daanaan la. Te aussi dese na.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Doune bu Fass, Jokkel.
Waaye sëriñ xam. Doune bu Fass, Jokkel.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Jokkel tee na. Doune bu Fass tee na. Ana zongale. Ana xëcc taf. Ana xëcc roof cabaxal.
Ah, pourtant mag lu mu lii dese na ay ngalaju.
Des na ay ngelañ moo waral mu xeex ak moom léegi.
Jokkel daa mel dese na ay ngalaju de.
Mais xëcc ko lamb ji xam lu koy jël xëcc cabaxal. Xëcc cabaxal.
Moo jeexal lamb.
Moo jeexal lamb ji wala xëcc zongale. Parce que Doune bu Fass fu mu jàpp baax na.
Ah, Fass Jokkel.
Fu mu jàpp baax na.
Waaye na bañ a sous-estimer no.
Déedéet, bu ko defee am bu ko defee loxo dar gémmiñ.
Doune bu Fass, Jokkel.
Mbër la moom Jokkel ndeysaan. Gis nga.
Ah, zongale na ko.
Jokkel mi diis na.
Bañ na.
Jokkel pour ma dafa néew na kattan léegi, mais macha Allah ba léegi mi ngi fa.
Jokkel, Doune bu Fass.
Jokkel ak Doune bu Fass ndeysaan.
Jokkel, Doune bu Fass.
Paate jërëjëf, merci toi aussi. Ndeysaan. Jokkel, Doune bu Fass ñoo ngay bëre ndeysaan. Jàppante nañu ñoom ñaar. 3 minutes de combat dara xewagul. Doune bu Fass looy bëre noonu lan la?
Ndeysaan, Doune bu Fass.
Cabaxal.
Ah, Jokkel daan na Doune bu Fass.
Jokkel daan na ko.
Lu xew noonu?
Lan moo xew?
Sit ba àggagul.
Eh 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 eh
ah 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 ah, Jokkel bëre rek.
Eh eh, wax naa la cabaxal amana yoon. Mama Fatma bandi laa, dama mën bëre. Mama Fatma dama mën a bëre.
Bàyyi ma noppi.
Non, luy leer leer na. Luy leer leer na. Mais arbitre, c'est le maître du terrain. C'est le maître du terrain. Mais gis nañu lu ñuy gis. Mais arbitre bi mooy décider. Waaw.
Am solo am.
Jokkel daan na laa la wax, man maa ko wax. Non, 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 non.
C'est le maître. Ah ah.
Ndeysaan.
Arbitre, c'est le maître du terrain.
Gis nañu lu ñuy gis. Mais
arbitre, c'est le maître du terrain.
Arbitre, c'est le maire du terrain. Ñun amuñu lenn lu ñuy dogal.
Arbitre c'est la.
Jokkel waa bi teg na fes, waa bi teg na fes.
Arbitre, c'est le papa du terrain.
Ah. C'est C'est le papa du terrain.
C'est le papa du terrain.
Njàng mi njàng mi soriwul.
Maka nag may rey. Maka li nga gis gis nañ ko. Mais instant mënuñu wax. Waaw, mais mënuñu wax. Arbitre la ñuy déglu. Mama Fatma ne woon naa la lamba ji lan la woon cabaxal. Waxoon naa la ko. Wala xëcc taf. Te loolu tey mooy site bi. Ndeysaan. Jokkel Doum. Jokkel ak Doum ndeysaan. Jokkel ak Doum. Bu tas sama keroog ay sa bàyyi la ngay def. Bu tas sama keroog yow bàyyi la ngay def. Jokkel ak Doum. Attention. Attention. Jokkel day war nga génn. Ndeysaan.
Mais daal ak lu mënti xew, surprise daal amatina.
Am na daal surprise daal am na.
Amatina laay wax. Sëy jàmbaar fay xadaa.
Waaw.
Surprise am na.
Waaw.
Jokkel, Doune bu Fass.
Ak Doune Fass surprise am
Ni ñu foogoon boo gisee sur Doune affaire boobu da koo wàññi. Da koo wàññi. Ah, VAR, VAR.
VAR.
VAR, VAR. VAR, VAR.
Wax na ko.
VAR.
Nee na ko daan na.
Eh, VAR la, VAR, VAR, VAR.
Nee na ko daan na.
VAR, gars yi dem nañ VAR de.
Nee na ko daan na.
Gars yi dem nañ VAR de.
Nee na ko daan na.
Gars yi ngay def VAR de wala.
Nee na ko daan na. Gis nga lii moo tax. Non, lii moo Superviseur bi mooy wax.
Matar Ndiaye.
Non, superviseur bi mooy wax. Superviseur moo ne kii daan na ko, moo ne ko kii daan na ko, superviseur bi ay wax. Am na si droit kay, bien sûr que oui. Am na si droit.
Day xooli VAR.
Arbitre di léeg-léeg.
Matar Ndiaye tamit mi ngi réclamé.
Waaw, parce que mooy.
Non, Matar Ndiaye dafa bëgg ñu dem xooli VAR. Matar Ndiaye daa bëgg ñu dem xooli VAR. Dem nañ VAR. Fodé may ma VAR. Ay waay, dem nañ VAR. Am kay, am kay, am kay. Am kay, am.
Ma ne.
Am la wax.
Wax ji dañ koy téegal mu téegalu.
Waaw.
Arbitre na vigilant. Sa waay teg na fes. Yaa may dégg. Xale bi mu bëre combat mënu ko jël. Ah.
Gars yi dem nañ VAR de. Mais en tout cas ak lu mënti xew, Doune bu Fass.
Non, Jokkel daan, kii Jokkel daan na ko quand même.
Xale yi nag nañu bañ a Xam naa Bachir daa bëggoon Doudou bu Fass.
Jokkel daan na ko, Jokkel daan na ko.
Bachir loo mais Bachir nag booy mais booy yi ñu gis ni tey expérience face à la jeunesse.
Waaw.
Def nga ko fi deux fois. Say jàmbaar may xalaat nan nga gisee loolu?
Waaw, non, concentré wu ma nag ci yàlla ci làmb ji, wax dëgg moom. Ginnaaw mu nuyoo spectateurs yi ak téléspectateurs yi. Ñu ngi ci jàppale lu mel ni Petit Ahmed mii ma taxawal, macha Allah, moom bu affaire yi mel ni ginnaaw yàlla moom la. Di jërëjëfal tamit suñu papa Michael Fora, kooku macha Allah lu ñu nekk lu ne moo nga ca. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax loolu lañ mën, loolu lañ am te loolu lañ mën ci moom. Bu ñu amoon leneen lu ko ëpp loolu dinañ ko def. Waaw, di sant it suñu yaay, suñu papa yi, ñu koy ñaanal fa mu nekk. Waaye tamit Fallou Ndiaye ñu ngi koy jërëjëfal, gis nañ taxawaayam ci yëf yi.